Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Mbour ci kër Abass borom jinne yi. Ku nekk di dégg turam, nit di jóge fu nekk di ko fekk si fii. Tey nag AC Pro déplacé wu ñëw fii ci Mbour fekk si Abass borom jinne yi. Abass, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum Cheikh bi, maa leen dolli ziar bu baax, di leen dalal, di leen wax bisimilah si kër gi, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Di wax ne yàgg nañoo dégg sa tur, yàgg nañoo digg nit ñi di tudd Abass borom jinne yi. Abass, tey yow sa liggéey moom dañ bëggin nga wax ñu ci tuuti.
Waaw, man sama liggéey doomu Mbuur laa. Jóge fi depuis l'an 2001, dem di jàngi xam-xam, di dégg si àll bi yëpp, di jàngi xam-xam ba Yàlla def ma ñibbisiwaat fii. Daaw laa fi ñibbisi, at laa fi doog am Mbuur. Ñu bari tamit tey xam boo leen buñ ma gisee sax dañ yàkkal dëkku ma fi. Te fi laa dëkk, mais génn gu yàgg ma génn moo waral ñu jàpp ne dëkku ma fi. Man may Abass sant Ndiaye, ñu naan ma le champion di diable. Le champion di diable nag, diable moom ñëpp xam nañ ne Satan moo diable yëpp benn lañ, ay xërëm lañ. Ñun jaamu ay jaamu ko di xërëm lañ. Moo waral ñu naan Abass le champion di diable. Loolu moo koy indi. Man féticheur la, si wàllu lu ñuul rek laay dox. Doxuma si dara loo xamante nii leneen lay doon.
Waaw, mbay ndeysaan, kon it daanaka askan bi yëpp ñu ngi koy dégg bu baax, Abass borom jinne yi. Waaw, kon ñu ngi lay wax ne yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di wax ne Abass, tey ku bëggoon a ñëw fii tey nan lay def ak numéro téléphone beeg yooyu?
Waaw, fii moom ku fi bëggoon a ñëw fi, foog naa du jafe, ndaxte maa ngi biir Mbour laa nekk. Quartier bu si fi ñu nekk nii si Malicounda la bokk. Waaye nag bigitu Morlam la ko ñëpp gën a xamee. Waaw, sama numéro téléphone nag mooy 78, mooy WhatsApp bi. Mooy 70 349 34 44, 70 349 34 44. Boobu mooy sama numéro WhatsApp. Sama beneen numéro bi may wootee mooy 78 502 72 12, 78 502 72 12.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di wax ne kontaan nañ bu baax ci ñëw bi nu ñëw fii. Jaajëf.
Ñoo gën a kontaan si yéen tamit, ñu ngi leen di bismillah, di leen dalal yéen tamit. Wax dëgg fa Yàlla, bis bi tamit seen bis la. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di jéggalu tamit si bis bi nga xamante ne tey jii ndeysaan coono gi ñu leen teg mënuñu leen ko fa Yàlla, mais Yàlla na suñ borom fayal leen ñu ko si darajee Seydina Muhammad. Li si kanam rawati bët, li si kanam mooy dañ fay teg suñu loxo rek def ko à suivre ba si kanam.
Jeex na.
Incha Allah.
Jërëjëf. Kon Pape, yow Abass borom jinne yi moom lañ doon waxal noonu. Tey ñu jóge fii ba Thiès, déplacé wu ñëw fii comme ni mu ko waxee rek. Wax dëgg Yàlla, ñoom dañoo nekk nit yoo xam te ni nit yu kese lañ. Wax dëgg Yàlla, am xam-xam nag pire ou dire. Waaw, di ci dimbale jaam yi. Saa yoo ñëwee fii da ngay fekk mu xat lool. Wax dëgg Yàlla, tey nag nit ñaa ngi nii ci mbedd mi, waaye dañoo may temps bu ndaw ci moom, kon duñ jël lépp ndax ñi ko soxla dafa bëri. Kon Abass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow it, di tàllalaat suñuy loxo rek, di fas yéene nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.